Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Wa baadu, fa inna wujuda alkilaabi wa intishaaraha fi lmadinati almahrusa, ayuha alixwatu almuminuuna, amrun yad'u ila altazkiri bi axkaamin tataallaqu bi hadihi alkilaab, axkaaman laa yajuuzu jahluha wala yanbagi altasahulu fiha, lima yatarattabu ala dalika min muxaalafatin sharciyatin wa adraarin bashariya qad tajlubu alcadaaba fi dunya wal axirati ala almuslimi alladi huwa maxkumun alayhi bittaqayudi waliltizaami bi taalimi alsharci alxanif wa aadaabihi samxa. Wa min tilkum alaxkaam xurmatu iqtinaa alkilaabi illa li xaajatin muayyana, lima warada an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama annahu qaal: man iqtanaa kalban illa kalba saydin aw maashiyatin aw zara fa innahu yunqasu min ajrihi kulla yawmin qiraatan. Wa lil xadiisi: inna almalaikata la tadxulu baytan fihi kalbun wala suuratun muharrama. Wa minha xurmatu baycihi wa shiraa'ihi, lima warada an Abi Mas'uudin al Ansaari radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nahaa an thamani alkalbi wa mahri albagyi wa xulwaani alkaahin. Wa minha wujubu qatlihi in kaana aqura, faqad warada anna Aïchata radiyallahu anha qaalat: amara rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi qatli xamsati fawaasiq fi lxilli walxaram: alguraab walxita walaqrab walfa'r walkalbi alquur. Wa minha damaanu saaxibihi lima atlafahu alkalbu gayru alma'duuni mutlaqa, lima atlafahu alkalbu gayru alma'duuni mutlaqa, wa lima atlafahu alma'duunu in kaana aqura. Hada wa inna ittixaada alkilaabi fi lbuyuuti lilxiraasa mimma ixtalafa fi jawaasihi ahlu lilmi, fa ala man yafcaluhu lira'yi almujiisi an yuraaciya dawaabitah allati minha an laa yakuna aquran wala muzcija, wa an yakuna albaytu muncazilan fi makaanin gayri aamin, bixaytu takunu alxaajatu fihi ila al amni massa. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, këlbu yu bari lool yi ne ci dëkk bi, ci biir Tuuba ak yeneen dëkk ci réew mi, tasaaroo ci biir dëkk bi, mbir la moo xam ne laaj nañu fàttali ay atte yu aju ci dawkat yooyu. Lislaam noppiwul ci dara, lu ci nekk wax na ci nit ñi lañ war a def. Te atte la yoo xam ne dëgganut ci ab jullit mu réere ko, ndax jullit sëñ te def dara te xamul atte diine ca loola. Sañi su ko xam ba noppi it nag di ko sàggane wala ñu di ko woyofal, ndax la cay toftalu ci wuute gu mu wuuteeg diine ak lor ju ci juddoo dal ci bindeef yi, mën a jural nit ki mbugalum bàmmeel, mën koo jural musiba fii ci àdduna ak àllaaxira. Te jullit dañ koo sant atte loo ko mu tënk boppam ci buumuk sharia, diine ju sell ji nga xam ne lépp lu mu war a def rek ak i tegginam wax na ko nu mu ko war a defee. Kon loolu baax na mbokk yi bàyyi ko xel, amut lu diine noppi. Bokk na ci atte yooyu ab këlbu ci boppam moom ko dafa araam ci lislaam, ci lu dul aajo, aajo joo xam ne lislaam san wax na ko. Lu dul loolu rek ab jullit sëñ te moom këlb. Yonent bi alayhi salaam moo wax ne képp koo xam ne moom nga ab këlbu, te du këlbu boo xam ne danga koy rëbbe, wala mu lay sàmmal sa jur, wala mu lay wattul sa mbay, bis bu Yàlla sàkk ñaari doggi tuyaaba Yàlla danañ ko dagg ci sa tuyaaba ji ngay am. Loo def ci lu baax rek mu dagg ci ñaari tuyaaba. Bu yàggee nga jeexal tàkk, wal iyaasu billaah. Ndax lan? Da nga am ab këlbu te waroo koo am. Kon ñu bàyyi xel loolu. Ñetti yëf la xadis bi tudd ne ci lañ sañ a yore këlbu: ne ci ay tool mu lay wattul tool yi, wala yor ak jur ci àll bi mu la koy sàmmal ngir rabi àll yeeg yeneen yi, wala nga di ko rëbbe, rëbb goo xam ne aajo la ci ngay dund wala nga ci dundal sa njaboot, këlbu di ànd yow di la ci jàppale. Am na ci waroom xoox mi ne ñu ci yéegal sàmm ay kër, donte wuute am na ci, waaye lu ci mën a xew ñu bàyyi xel ne loolu la xadis bi wax ne ci lañ sañ a yore ab kalbu. Yonent bi alayhi salaam wax ne it malaaka yi duñu tàbbi Ci néeg boo xam ne wala kër goo xam ne kël boo nga fa wala nataal bu araam. Ñuy wax ne malaaka yi indi yërmaande ak xéewal duñ tàbbi kër gu mel noonu. Kon bépp kër goo xam ne kël boo nga fa te waru faa ne, seeni waroom nañ xam ne yërmaande Yàlla, malaaka yi koy wàcc duñ fa ñëw moom. Malaaka yi bind say jëf nag moom fépp la ñu nekk, foo mën a nekk ñu ne faa yow. Waaye malaaka yi indi yërmaande yi indi xéewal duñ ñëw ci kër goo xam ne kël bu dafaa nekk te waru faa ne. Loolu jullit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci att yi ci aju te war koo xam, ab kël bu dee su ko jaay, dee su ko jënd, dafa xaram. Yonent alayhi salaam nee na, xadis boo xam ne Abu Mas'ud al Ansari moo ko nettali, wax nañu islaam tere na njëgu kël bu ak li ñuy fay jigéen ju jaay boppam ak ab jabar liñ koy weexale, nga xam ne ñu ngi ko të lënkal yépp yu bon la. Li ñuy ab jabarkat bu lay jabar nga di ko weexal ak jigéen ju jaay boppam ak njëgu kël bu ñu bokkaat. Kon deesu ko jaay, deesu ko jënd. Ba ci kël bu ñu wax ne sax yoon mayee na nit ki wut ko, da ngay dem ci àll bi for ko wala nit may la ko, waaye sañu su ko jaay, sañu su ko jënd. Su ñàkk pexe amee ba nga jënd ko, ki la ko jaay day am bàkkaar ndax wari su ko jaay. Njëggam ko jaay it sañu ko lekk, sañu ko jariñoo ci dara. Loolu it bokk na ci li ñu war a xam, mbokk yi. Bokk na ci attey kël bu it dañ ko war a rey. Bu dee xaj bi matte, kël buy matte dañ ko war a rey. Soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi salaam nee na juróomi ngi ni yoo xam ne ay fawaasiq lañ, ay yu bon lañ, fu ñu leen fekk ci xaram ak xel dañee war a rey. Ba mu koy lim, lim na ca kël buy matte. Kon képp ku yor kël bu moo xam ne day matte it, na nga xam ne yow bala ci kenn wax yaa ko war a njëkk sàkkal pexe. Bu dul loolu, lépp lu mu def dañ ci am daan te dañ ci ñëw. Kon ñu bàyyi xel yooyu. Bi ci des it, ab kël bu ku ko yor te yoon sant la nga yor ko, nga xam ne yooyu ñu wax moo tax nga yor ko, bu ca loree nit yaa ko gàddu, bu mattee nit yaa ko war a faj ba mu wér, bu ci jàngoro tegee ba mu faatu yaa ko gàddu, yaa ak say mbokk yéen a war a joxe dee. Te dee jullit bu góor nag, mbokk yi, 100 giléem la mbaa njëgam. Kon du lu woyof, du bàkkaar yu tuuti, du mat a sàggane. Kon yor ay kël bu muy lor nit ñi, di leen matt, di leen tiital, loolu ñaawteef la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel baax a baax, mbokk yi. Lu ko jarit newu fi. Te ñu bàyyi xel ne kël bu ñuy def ci kër yi ngir ne day garder kër gi wala day garder àll yi fa am, daa bokk ci masala yi borom xam-xam yi wuute. Bu dee mbay daal, bu dee ay tool yu ñu wattu, bu dee ak jur gu ñuy sàmm, bu dee kël buy rëbb, wuute amu ci, dagan na ci anam yooyu ñu wax. Waaye bu dee beneen kël bu ne nag, borom xam-xam wuute na ci. Ba ñuy wax sax ne manis naa jël kël bu ngir war wattu kër, dañ caa sart ay sart yoo xam ne jar na bàyyi xel. Bokk na ca bu mu doon buy màtte nag, bu mu doon foo xam ni dafay nekk di lëjël nit ñi, nga xam ne bu guddee ma ngay sabaka yuuxu yoo xam ne ku den na ñoom doo nelaw, sa fit du dal. Te it na doon kër goo xam ne dafa sori ba ñëw ci biir kër yi nga xam ne fitna ju fa juddoo boo wootee nit ñi wuy si la. Barab yu mel noonu soxlawut ay kël bu, mbokk yi. Waaye boo bere woon nag ne fu kenn newut, mu leer na ne ay samba booy mën nañ faa ñëw lor la te kenn du la wàllu si, boobaa nag mën nañu jàpp ne mën nañ koo jëfandikoo ci anam yi ñu wax. Yooyu ñu bàyyi ko xel, mbokk yi. Lislaam noppiwul ci dara, kon waruñoo dugg ci dara te laajuñ ci lu ci àtte lislaam. Bu dul loolu rek ñu ngi tooñ suñu bopp. Mbokk yi, ñu xam ne nit ñu baree bari ñiy dox ci mbedd yi ñi ngi jànkoonte kël bu yooyu di leen lor, rawatina rawatina ñi dem ci jàkka yi faj gee ak fajar, nga xam ne waxtu yi day fekk kël buy tàmbalee wëreelu di tiital nit ñi, ñii di leen lor, ñi mu leen dàq, ñii mu teg leen ay fitna yoo xam ne lu mënoon ñàkk la. Loolu ñii moom kël bu yooyu nañ xam ne bàkkaar bu rëy am nañ ko ci, gàdd nañ ci lu rëy, te képp kum ci lor nañ xam ne seeni daan man ci di leen nekk. Kon koo xam ne dangaa ne ci ab quartier yilif ko wala nga doon ci dara, kël bu ne fa dafa yu mel noonu, war nga koo jotli kilifa yi nga ko war a jotli. Bu dee xaj bi matt dañ ko war a rey moom. Bu màtti bu tiital nit ñi it dañ ca war a sàkk pexe, ndax loolu tooñ la te tooñ dëgganu, te tooñ yépp yonent islaam ne bu yomal qiyaama ay lëndëm lay doon. Kon kilifa yi it war cee jël ay matuwaay yi mel noonu yépp, ñu fexe ba di ko saafara, di ci musal nit ñi, ndax loolu moo tax ñu teg leen fi. Te nit ñi nag ñi ngi jànkoonte yu metti ci yu mel noonu, ñi jànkoonte moom yu bari bari na ay nit ñoo xam ne dañoo fonkoon jàkk lool, jékki-jékki mun duñ faa dem, ndax lan? Mbedd yi jaar kër bu yaa ngi fa te mënuluñ leen dara. Loolu mbokk yi lu doy waar la. Yow mi ko teg tëdd fi nga tëdd te yëgoo ko, bàyyil xel ne yaa ngi gàddu daan yu rëy yu la sa borom di nege ay sa moroomi jullit yu bëgg a jaamu ji Yàlla, nga tax nga doon sabab ci tax mënuñoo dem, mbaa boog bu ñu demee loru fa. Loolu moo tax bàyyi xel la. Ñu bàyyi xelin mbokk yi ne lii tax ñuy wuti kër bu mooy garder alal, garder ay kër. Nañu xam ne sunu borom ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa santaane woon ne na ngeen bàyyi xel Yàlla te rafetal ni ngeen di wute. Lépp lu ngeen di wut na ngeen ko wut ci rafetal. Alal boo ko wutee ba am ko di ko sàmm it, na nga ko sàmm ci rafetal.
Sàmmee ko loo xam ne lislaam da koy tere nag du rafetal. Te it ñu bàyyi xel ne wërsëg bi la Yàlla jox moom kenn mënti tee nga jot ci. Alal ju ñëw ba sa kër te du sa wërsëg it nag kenn mën tax nga jariñoo ko. Kon rafet sàmm ko sàmmin wu lislaam nangu. Bu dee sa wërsëg da nga ci jot, bu dul sa wërsëg doo jot, waaye dañ ci rafet. Waaye mën ngaa jot ay kël bu muy lori nit te du tee sa alal bu waree dem kenn mënti tee mu dem, ndax Yàlla mi ko fa indi moo wax ne du sa wërsëg, te bu dul sa wërsëg doo ci jariñ, faaw keneen jël ko. Loolu bu ñu ko xamee mbokk yi dañ noppalu. Nañu tënk ñu déglu Yàlla, bu defee ñu noppalu tey, boo léegi ñu mën a noppalu. Yàlla na Yàlla boole dimbali.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.